Abonné leen ci seen chaîne YouTube bi di Top Info TV Sénégal ngir ngeen mën di am bépp information. Top Info, information à chaud et en temps réel. Votre satisfaction, notre priorité.
أبدل النحاس يا كريم به درا وروح ذكراه على كبير أئمة الشيخ حضورنا بهذا المحضر ولتعطفه بنظرة تأتينا بالظفر. Suñ dar si ñeenteel ci nasihatul ixwaani, gannaaw biñ waxee ci képp ku sóobu Yàlla, sóobu ci yoonu Yàlla, li nga xam ne ci la war a góorgóorlu mooy jéem a yegg ci xam Yàlla subhanahu wa taala, indi ci dégg-dégg yi ci sufiyanke yi wax, waaye indi ci dégg-dégg Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Kenn ku nekk ci ñoom nag dafay firee tasawuf, di firee maarifa kem tëbbam ci pay Yàlla bi subhanahu wa taala, te emuñ, ndax nit ñi ñetti xaaj lañ. Am na koo xam ne dafa leer gis-gis, am na koo xam ne dafa digg doomu gis-gis, am na koo xam ne dafa lompañ gis-gis. Ñetti ñooñ nag, kenn ku nekk boo ko wonoon taax wu rafet, melal bu mu koy melal dana uteeg keneen ki ni mu koy melale. Waaye melal bu nekk rek dafay wane dayoo kii melal, waaye li ñuy melal moom amul soppeeku. Waaye kii melal mooy melal mbir mi anam bu kawe, wala mu melalee ko ci anam boo xamante ni safaanu loolu. Buntu bi di jàngale maraqil majzubi. Majzub mooy koo xam ne am ak Yàlla bi nga xamante ne mooy xaqiiqi yu dafa not am ak majaazam gi ba nga xam ne gisalatut boppam am, gisalatut boppam mën, gisalatut boppam xam, gisalatut boppam tàqalikoo, waaye lépp rek daf koo delloo Yàlla subhanahu wa taala. Mu ngi mel ni leetar bi Baay doon nettali Mawlana Seydi Ali Cissé ci jamono yim nekk ci jëzbu, di ko wax ne ko muy dund xaal woo xamante ne gisut kum nekk ak ci tund wi kum ci mën a wax ak, mu bind ko Abdullahi ibn al-Hajj, mooy siiw na ñi xam ko: kuntu daa wujudin wa maalin wa ilmin, kuntu daa wujudin wa ilmin wa xasabin wa nasabin fa asaaba isaran fii naaran faxtaraqat fala rajaatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nga xam ne kooku dëgg-dëgg dàq na amam gi, am ak majaazom, saxal fi am ak Yàlla gi subhanahu wa taala bi nga xam ne mi ngi koy léebu ci beneen xasida naan ci safaaliya waxti. Da nga dégg foofu muy wax naan: wa ayna siwa alquduusi, ayna siwaauhu, da'i al ayna wabni al ilma min dalika al ussi. Majdub boobu nag, xaalam bi am na ci luñ gërëm, waaye am na ci nu ci nit di duggee day nekk loo xamante ni luñ sib la. Jëzbu buñ ko waxee mooy firi yegg, mooy firi fatxu. Baay wax na ko ci Sirrul Akbar ne aljazbu huwa alwusulu walfanaau walfatxu, taxqiquhu an alxaqa subhanahu wa taala ma xajabahu wujudu mawjudin maahu, taala an dalika uluwan kabiran. Mu ne jazbu buñ ko waxee mooy firi fatxu, mooy firi fanaaw, mooy firi wusulu. Mu ne li koy dëggal nag mooy ne Yàlla subhanahu wa taala du dafa am lu fi nekk ak moom di ko iir nit ñi, déedéet. Waaye li koy iir nit ki mooy yaakaar bi mu yaakaar ne leneen lu dul moom mi ngi fi. Mu ne Yàlla nag bu mu buggee tànn nit, ida arada Allahu istifaa abdihi jaala Allahu min almustafayna al axyaar rafa anhu tilka alxujub. Yàlla nag saa yu buggee tànn nit, Yàlla na Yàlla boole ci ñim tànn, daf koy yëkkatil kiiraay yooyu ba nga xam ne dootul gis lu ko iir Yàlla, wala sax bàyyi mu ne lu gën a kawe loolu mooy dootul gis dara, mooy yamxu Allahu ma yashaau. Jëz bu boobu nag bu ko murid bi amee, Baay wax na ci benn leetar ne benn fan doy na ci, ñaari fan doy na ci, boo ci buggee def sa dund gi yëpp, mu ne ko da ngaa wax ne yow dafa al jazbu yakfi minhu yawmun aw yawmaani, dégg nga, fa man marra alayhi awaaman fa huwa majnunun. Mu ne jazbu daal xaal googu doy na ci benn fan, ñaari fan, waaye nga ne xaaral nga def ci sa dund bi yëpp, loolu daal bàyyi mu ne loolu ndof la. Mooy lan? Yow nga ne da nga dàq am ak leneen lu dul Yàlla, di dund xaal fanaaw bu wér, nga xam ne borom ñooñ sharia sax génne nañ ko ci lislaam, Ndax rey na yonentu yi, rey na nangam ak sangam, dàq na alquran, waaye daf leen a dàqee ci dëgg. Loolu nag ku ci bëgg a sax, bàyyi mu ne foo ko fekk rek day fekk ne pexe bakkan mi foofu wala mu nekk rekkeeku. Nga ne xaal boobu ngay dund, heure lekk bu jotee da nga lekk ba suur, heure joxe dépense bu jotee mbiri jigéen ñi moom doo ko tardeel, bu heure Yàlla jotee nga ne déedéet, julli amut, or amut. Loolu ku ci bëgg a sax, bàyyi mu ne dangay gis ne ko pexe bakkan moo dugg. Moo tax mu wax ne jëzbu boobu lu muy baax baax dina bon benn côté, mooy mu fekk ne da nga koy oote te newut ci yow. Te xam nga ne doomi aadama lépp lu mu ootee te dëgguwut ci moom, saa yi ko nattoo rek danañ xam ne li mu doon oote ne du dëgg, daanu la ciy jëlee. Moo tax Baye wax ne amma tadahuru bil jazbi wa tahattuki wa kalaamu ahli sukri fa huwa naqsun kabirun. Wane na yow majzuum nga, waaw, yëgoo dara, gisoo dara, xàmmeewoo dara, te fekk ne da nga koy feeñoo te fil xaqiqa yow mosoo li gaañi mos. Bàyyi mu ne loolu wàññeeku bu mat la. Lim ci teg mooy irji'u ilal kamaali, dellu leen ci mat. Te xam nga ne mat ak ki mat mooy ki nga xamante ne dajale ne ñaari xaal yi, dafa fanaaw ba jeex ànd ak des. Mooy li Baay wax: wa innama alkaamilu man qad jamaa bayna almaqaamayni fa hada man saa. Majzub bi nag waxtu wi nga xam ne mi ngi ci xaal bu wér, moom togguñ ko dara. Wal majzubu fi ayaami sukri laa malaama alayhi, lakin in istamarra ala hada fa huwa xaddu nafsin, wa in yastaxlat almara fala tusimi. Bàyyi mu ne majzub bi ci waxtu wi nga xamante ne mi ngi ci manditeem bi, mu ne kenn du ko yedd ndax xaal bi mu nekk la. Waaye bu buggee continuer ci loolu, da nga xam ne loolu cër bakkan dugg na. Te bakkan nag li Busayri waxoon: wa in yastaxlat il mara fala tusimi. Saa yu neex loo for gi rek bul ko ci bàyyi. Moo tax Baye wax ci beneen leetar ne inna al majzuba maslubu al ixtiyaari fi xaali sukrihi wa ghibatihi. Kii dafa mandi, kii dafa fàddu ci Yàlla subhanahu wa taala, sukaara bila ismin wa gawlin fa Yàlla hum. Mu ne ko amul dara, tànn dara. Laa uridu wa in kuntu uridu fa uridu an laa uridu wa maa yuridu muridu fa dalika maa uridu. Lépp da koo jébbal Yàlla ci anam ak xaqiqi yu. Mu ne kooku nag maadur la, am na ngant, xayru muxaatabin bi shay, kenn waxut ak moom ndax dañ koo atte ku fàddu. Mu ne waaye nag bu delloo te mu ne bàyyi mu ne wa dalika xaalun laa yadum, xaal boobu du sax benn yoon. Mu ne nag bu delloo ba xiri, ànd ak xelam, ànd ak yëg-yëgam, lu nekk mu delloo ko palaasam, ba pare ne delloo Yàlla palaasam, du delloo Yàlla ay àqam, loolu daal wàññeeku na. Bàyyi mu ne boobaa mi ngi wax ak moom, atte yëpp mi ngi ko moom. Te nag bu demee ba xiri bugg a sàgganee xaq Yàlla yi, bàyyi mu ne ko perte na. Laqad xaaba majdubun saxaa wa tamarrada wa lam yuxsin taaati maala an il huda. Fa man balaga al matluba, ku jot càkkutéefam ci Yàlla, jeex fanaaw xaqiqatan, falyas'a shakiran, doxam na nekk doxi kuy sant, afala akunu abdan shakuran, i'malu ala Daawuda shukran. Day def, defut fi mu ne comme ni mu daan defee jëfu amatu, waaye mi ngi def ngir ne ki muy defal daf koo jar, mi ngi def ngir ne moom ki mu bëgg daf koo digal. Boobaa jaam bi muy def du ci gis benn coono. Kon jëzbu baax na, waaye baaxaayam bi mooy mu yeggale la, wasila la. Te Baye waxoon na wal wasailu wasailun faqat wal muraadu ma qultuhu lak. Boo jàllee ci wasila bi nag, yegg ci al mutawassalu ilayhi, boobaa nag yow yaa ngi mat. Xam nga buñ ne oto bi dafa war a dem Dakar, nga topp oto bi, oto bi, oto bi, oto bi, te lijjanti woo ban heure lay tegu ci yoon bi. Xam nga gaa ñi bu ñu yegg Dakar duñ la boole ci ñu demoon Dakar. Kon dugg ci oto bi rek du moom mooy mbir mi. Dugg ci oto bi wasiila la, waaye muraad bi mooy yegg ci fi mu lay yóbbu. Kon fanaaw wasiila la, muraad bi mooy fi mu lay yeggale. Te bàyyi ba muy wax ci Sirrul Akbar ba melal fanaaw ak xaalam yi, indil ko ay lay yu wér, lim ci teg nag mu ne fatxu boobu du maarifa, waaye buntu maarifa la. Buntu maarifa la mooy ne mooy asaas bi, mooy cosaanu mbir mi. Boo ko amee am bu wér rek, li des sa kanam yëpp Yàlla daf la koy yombal. Moo tax ma ne wa yartaqi al majdubu bil xifaadi ala shariati wa bittiaadi. Ab majdub ni muy éegee mi ngi nekk ci buntu sàmmanteeg sharia. Ndax waxoon nañ ko ci dars keroog bi ne sharia, xam-xamu sharia mooy buntu xam-xamu xaqiqa. Ne sharia buntu la, waaye néeg bu muy dugal nit ki, Mooy xaqiqa. Léegi nga ne doo jaar ci bunt bi te da nga yegg ci néeg bi, loolu xam nga dana indi jafe-jafe. Waatul buyuuta min abwaabiha. Wala ñu waxoon ne sharia mi ngi mel ni luñ tëjee kër gi la, ëtt bu yaatu bi nag mooy xaqiqa. Ëtt buñ tëjut toog fa neexut, boo fa toogee dañ la yedd. Kon majzub bi bu buggee yéeg, il faut mu ànd ak shariatoom bu mat sëkk, ba pare ànd ak waaru. Bu la alquran digalee nga topp, bu la teree nga bàyyi, bu la xëppee nga tiit, bu la béglooyee nga bég. Majzub bu joxee doxee noonu, jox sharia wàllam, kooku mooy ki nga xamante ne mu bëgg a dox yegg ci man. Ahmadul Misri waxoon na ci Xanaabil Yadawiya, mu ne bu gisee ab majzub boo xam ne daal dafay sàgganee topp Yàlla, moom daal dafay xam ne kii dafa jaxase lu baax ak lu bon. Lu bon li mooy ne nanguuta omatu ci gannaaw li ko Yàlla digal. Lu baax li mooy ne moom mi ngi saxal ne Yàlla rek a fi nekk, egg na ci xaqiqat tawxid. Kooku xaalam, gis nga koo xam ne egg na ci xaqiqatul fanaa, xaalam moom mooy xaal bu wér la. Waaye ku ko roy rek alal, ndax nit lu màgg màgg duñ ko roy ci loo xamante ne dafa juyoog sharia. Laa taqtadi billadi zalat shariatuhu anhu walaw jaa bil anba an illahi. Koo xam ne mu naan laan Yàlla sax moom wax nangam sàngam, lu mu la munti wax, te yow boo gisee mbiram sharia am rafetulu ko, lu bu dee wàllu lay du roykaay. Ku ñu roy daal mooy koo xam ne mi ngi tegu ci yoon. Waaye ànd ak benn nit moom mu am kàttan boo xamante ne fu mu fekk 2 mètres sax, pax yi 2 mètres mun na koo tëb, te yow mosoo jàng nu ñuy tëbee, mu tëb rek nga ne da ngay tëb, xam nga da ngay daan. Roy ab majzub noonu la mel. Fu mu tëb boo ko buggee soote rek yow nga daan, ndax bokku leen xaal, bokku leen lu ngeen gis. Moom li koy jëriñ nag mooy ommatu ci gannaaw sharia, mooy li Baay wax: asluku nahja bi shariati naxwa alxaqi xalfa almasduqi wal amin. Maa ngi soobu ci yoon wi ci gannaaw kuñ dëggal mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye maa ngi ànd ak samay sharia bu mat sëkk, jëm ci xaqiqa, jëm ci xaqiqa. Danaa koy misaalee ne sharia ak xaqiqa mi ngi mel ni orange bi rek, xollit bi ak li ca biir. Saa yuñ tàqalikoo bu nekk ala ko, xollit bi sànni nañ ko, orange bi lekk nañ ko. Pour sàmm am, il faut ñoom ñaar ñi ànd. Moo tax Baay ba muy tagg ahlu kanu ba mu wax ci ñoom, wax na jamu shariati ma tariqati ila alxaqiqati al ura al wasiqa. Am sa sharia ànd ak sa xaqiqa, ànd ak sa tariqa, loolu mooy daal buum bi dëgër bu gën a wóor boo xamante ne dana yeggale ci xaqiqa. Comme majzub daal ni muy eggee mooy sàmmanteeg sharia ba pare di waaru, bu ko alquran waaree mu nangoo waaru. Yuwaxidu almawla bi batinin kama bi zahirin yacbuduhu muazima. Di kennal suñu borom subhanahu wa taala, ndax moo ko yelloo. Wa ilahukum ilahun waxid, qul huwa allahu ahad, la sharika lahu. Yàlla amut nend. Yàlla wax na ci alquran: fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamun. Yéen xam ngeen ne kuy yëkkati di wàññee di suufeel, di kuy yëkkati, kuy maye di xañe, di yëkkati di suufeel, di cërale nit di ko rekki, kenn la rek mooy Yàlla. Te xam ngeen ne keneen ku dul moom mënut lool. Kon kay bu leen ko utal ay nend, bu leen ko utal ay nend. Kon boo àggee ci xaal boobu, am fanaaw bu wér, topp di dox doxinu sharia, boo ko defee di nga kennal Yàlla subhanahu wa taala ci sa baatin, mooy ne sa xol mi ngi teewlu waaridaat yi jugee sa ruuxu, jugee sa sirru, jugee sa borom. Waaye sa zahir tamit ku la gis yaa ngi jaamu Yàlla ngir sant ko, yaa ngi jaamu Yàlla ngir màggal ko, yaa ngi jaamu Yàlla ngir ne kenn yelloo wut ñu jaamu ko wala ñu jublu ko ci mbooleem aajo yi ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag bu fa jaam bi yeggee, mooy ne fi mu ne nag jaam bi am na ñaari nopp am di ko déggee, am na ñaari bët di ko gisee, am na ñaari tànk di ko doxee. Mooy tànk bi tànku xaqiqa la, tànk bi tànku sharia la. Wa yajmau alfana maa albaqaay, mooy fexe ba am fanaaw ak baqaa, ñoom ñaar ñëpp ñu ànd. Fa haada huwa alkaamilu dul alaay. Koo xam ne fanaam wér na, baqaam wér na, kooku daal mooy ki nga xamante ne mooy ki mat te kawe. Wa gayru hada fi xijaabin daaim. Keneen koo xam ne xaalam du loolu nag, ñaar la: ku dul kooku mi ngi ci xijaab boo xamante ne dafa sax, aw abtarun, wala dafa dog. Loolu nag fii xukmi xayri xaakimi, du sama wax de, loolu atte ki gën ci kuy atte la, muy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Boo demee ci yaa ayyuhal majdubu noonu la ko waxee. Mooy ñaar moo am: yow sóoboo ci yoon Yàlla, mooy kuréel gu njëkk gi, da nga sàmmonteeg say julli, say oor, lépp, waaye àggagoo ci kennal Yàlla subhanahu wa taala. Kooku ku baax la.
Kenn waru koo xas. Lim nekk lu baax la, waaye xeeñcuwut xaqiqal muhammadiya. Ndax awraad tijaaniya, comme ni ko Baye waxee, Abdoulaye Xaaj wax na ko ne njëriñi tariqa tijaaniya mooy yegg ci xaqiqal muhammadiya. Kooku ku baax la, waaye nu ko Muhammad Abdoulaye Sey tuddee ci xasidaam, hada huwa al muslimu al aadi, mu ne ko jullit la, waaye jullit bu ordinaire la. Boo buggee lu ëpp loolu, da ngay dox ngir yegg ci ñooñ Yàlla. Li ñu yegg mooy yegg ci xam Yàlla subhanahu wa taala, yegg ci kennal ko. Xaal boobu nga xam ne sufiyanke yu bëri wax nañ ci ne ñun ñu ngi ci xaal boo xamante ne buuri àddina sax buñ xamoon liñ nekk nii, dana leen jaral ñi rayanteeg ñun. Ndax ñoom pale yu bëri yi, jabar yu bëri yi, yére yu bëri yi, yére yu bëri yi te rafet, lépp am xel mu dal rek lañ ci bëgg. Te xel mu dal nit ki mu ngi amee bu àndeeg Yàlla rek. Hadaka mulkun laa yubaaxu bi dirham. Loolu xaalis bu bëri mënu koo jënd, waaye yëg-yëg ànd ak borom yëg-yëg bu am ndigal moo ko mën a may jaam bi. Boo doxut ci yoon woowu, kooku mi ngi ci xijaab, ay kiiraay yu bëri, lu ne mën na koo ir Yàlla subhanahu wa taala. Bu amul ku ko dogal xijaab yi, dana ci yàgg. Aw abtarun, wala koo xam ne sax moom fexe na ba xijaabam dañ, waaye ci yoon wi la dogee boppam. Mooy jeex na te soobu waatu soobu ñaareel. Mu lay bàyyi di wax ne yaa ayyuhal majzubu in lam tasluki fa anta abtaru. Majzub bi bu soobu waatu soobu ñaareel, dox doxinu ñi xam Yàlla ni ñuy doxee, jaar ci yoon yi ñu war a jaar, xàmmee, ràññee lu nekk mu jox ko wàccuwaayam, ko dafa dog. Ki nga xam ne dafa soobu, jël na tariqa tijaan, boo amul jazbu fa anta mahjubun. Wa ayyuha saaliku in lam tujzabi fa anta mahjubun fa saa'ir wansibi. Kon majzub dara du gën ci moom lu dul mu soobu soobu ñaareel. Ki soobu te amagul jazbu, dara gënul ci moom lu dul mu amaat jazbu, delluwaat ci soobu ñaareel. Ndax des bi jaam bi di fi des di saxal amam gi, bu dee njëkk xijaab la, loolu du maqaama, du dara. Waaye des bi mu fiy des gannaaw xijaab, loolu nag mooy mat. Te mat googu nag la gaa ñu soxlaal seen taalibe. Bàyyi nag soxlaal la lu ëpp loolu, bëgg na nga dox yoon bu njëkk, doxaat ñaareel, doxaat ñetteel, doxaat ba egg ci lim namm ci yow, mooy lim lay wax ne wala yaku qishru diini xadda muhibbina balil lubbu lubbu lubbi maxdu ataai. Loolu nag xam nga ne ittee kenn yeggalu ci, ànd ak ku mën rek mu may la ci, tibbal la ci géeji fadlullahi rek moo ko mën a maye, waaye nit ak xelam rek mënut a yegg ci loolu. Bàyyi nag ne wa innama alkaamilu man qad jamaa bayna almaqaamayn fa hada man saa. Ab kaamil daal mooy ki nga xam ne ku mat, mooy ne fanaam wér na, baqaam wér na, te waarisul Muhammad yi noonu lay mel. Heure bu nekk mi ngi màndi, te màndeem gi du ko teree xiri. Mooy alwaarisul Muhammad yi yasqu wa yaskaru fi aanin waaxidin, noonu la ko Baye waxee. Koo xam ne ci warasa muhammadiyin la bokk, fi muy xiree foofu lay màndee ci benn waxtu. Ñaar yëpp mooy li Baye waxoon: famzijul baatina bil zaahiri wa zaahira bil baatini. Seen zaahir na ngeen ko njar ak seen baatin, seen baatin na ngeen ko njar ak seen zaahir. Mooy lan? Mooy sa xaqiqatu bi na nga ko shariaal, sa shariatu bi na nga ko xaqiqaal. Boo ko defee rek am jàmm. Ku dul koog nag mi ngi ci kiiraay boo xamante ne dafa sax, wala sax mu nekk ku dog ci atte. Ki gën ci ñi atte mooy mumiddina cheikh al xalil al aali la zaala nuuran fi dujal layaali. Ki nga xamante ne mooy suñ buntu tëbbuwaay, Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, moom mi nga xamante ne ko yëkkati ko la fa Yàlla, Yàlla bu mu deñ di nekk leer ci lëndami guddi yi. Nekk ak leeram nag mooy ne boo sàgganee gis ay waxam mu eewaat la, boo soree topp ko mu jegeel la, boo réeree ànd ak moom mu xamal la, booy wettalikoo nit ñi ànd ak moom mu fexe ba ngay wettalikoo Yàlla. Kon Mawlana Cheikh Ibrahim, ommatu ci gannaawam mooy ommatu ci gannaaw njëriñ, topp ko mooy topp njëriñ, déglu ko mooy déglu njëriñ. Ndax buntu la boo xamante ni du am itte rek moo tax nit ki gëm ko. Ndax am na ñu ñu ëpp xel ñun ñi te toppuñ Baay, am na ñu ñu ëpp doole te toppuñ Baay, am na ñu ñu gën a rëy askan te toppuñ Baay. Kon nga xam ne topp Baay, texe li muy texe yëpp, yow texe sax mooy tax nga bokk ci. Moo tax Abdoulaye Seyd doon wax ne in tuwaffaq li xubbihi fuzta fawzan wa lazimta al huda wa kunta saida. Bu la Yàlla di dimbale, di dimbale ba dëppale la nga bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim, da ngay texe, da nga sax ci njub, Waaye da nga nekk ki nga xamante ne Yàlla yow la jagleel texe. Yàlla na Yàlla boole suñu, Yàlla boole dimbale ñu. Ya rasul, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih khatim wa ala alihi wa وتقضي إلهي ما أتاك مطالب من إبراهيم وليأتي وترزق التكوين يا خير سيد ويذهب عني الهم والشك والعيب، وتجعل مثل هذه مطمئنة تسوس بلاد الله لم ينحوها كرب، وتهدي بها أجناس الخلق كلها على رغم أنف المنى من يصبر. يا رسول الله وصحبه جملة، فنفس كروبي، نفس الكرب، نفسها. صلاة وتسليم عليه بقدره مع الآل والأصحاب من تقدس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Abonné leen ci seen chaîne YouTube bi di Top Info TV Sénégal ngir ngeen mën di am bépp information. Top Info, information à chaud et en temps réel. Votre satisfaction, notre priorité.